Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, yéen ñi seetaan ci suñu seen télévision Nourou Darayni TV, ginnaaw bi ñu leen jaajëfalaatee, ñu leen di wax rek ne ñu ngi fii nii ci Sarsara, ci étape bi nga xamante ne nii moom la ñuy mujjee visiter, ziyaare mbokk jullit yi nga xam ne ñoom ñoo tëdd fii. Lii ngeen gis fii ñu nekk nag mu di ay sëg yoo xamante ne nii jamono yi fi sëriñ bi nekkee, ñi nga xamante ñoo fi nekkoon ay dëkkaaleem, di ay mbokki naar yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, ñi nga xamante ne ci jamono ji wàcc nañ liggéey, fii lañ leen dencoon. Kon lii mooy armeel yi nga xam ne ginnaaw bi barab bi feeñee découvrir nañ armeel yi, daan fi ñëw at mu jot di leen ziyaare si. Kon ci béréb boobu la ñu nekk nii. Kon sëriñ Mouhamadul Bassir, yan kàddu rek ngay yëkkati fii nga xamante ne ni moom mooy armeel yi ñu toog?
Waaw, kàddu ñaan Yàlla yërmandeem ak njëggalam ci mbokk jullit yi teew fii nga xam ni tôt ou tard daañ leen fekki barzaq, waaye Yàlla nay barzaqu muhammadiya, ndax dañu wax ne ñaari barzaq moo am, kafirin ak muhammadiya, te loolu mooy tegtal ni nar a texe. Mu mel ni it fii at miñ fi njëkkee ñëw gis nañ tableau yi bari woon na fi, waaye gis nga désert bi nangu na xabru yu bari ba ñaari tableau yii lañ fi fekk, te ñaar yi itam gis nga désert baa ngi koy commencé jël. Xanaa jeexit bi ci des mooy xabru yi ñu tiim nii nga xam ne léegi désert bi jege na ko lool, waaye ñu ñaan leen yërmande Yàlla ndax désert bi day dox, ah day dox. Fii nag li tax ñu trouvé ko, benn naar moo mës a wax ni yéen a ngi ñëw Sarsara te xam leen fa armée yi nekk, fi Sëñ Tuubaa daan denc. Léeg-léeg nag nga dégg ku ne sama maam doon na dem Sarsara waaye ci yoon wi la des, taxul nag ñu xam ba xam daa àgg ba ñëw fii faatu wala daa faatoo feneen, waaye ala kulli xaal moom ay jullit ñu fi tëdd, ndax réew mi réewum jullit la, te ñi fi nekkoon yaakaar Sëñ Tuubaa ci naar yi itam buñ musaan faatu fii lañ leen di denc. Moom moo ñu waroon armeel yi, jeexit ñu fi fekk ku si néew moo nekk nii. Xam naa li ci des rek mooy jéem a localiser barab bi bu baax, donte sax désert bi nangu na ko, waaye ñu localiser ko buur fi màndarga boo xam ne dañuy xam ni fii la barab bi toll. Buñ fa accès tey di leen ñaanal, ñaanal leen njéggalu Yàlla ak yërmande Yàlla, Yàlla defal leen ak xettaliku ci darajey Cheikhul Khadim.
Jërëjëf mbokk yi, kon fii mooy étape bu mujj bi ñuy visité fii ci Sarsara. Ginnaaw bi ñu fi jógee delluwaat ca dal ba fi nga xam ne moo di Matamulana, su ngoonee nag ñu daal di wéyal yeneen barabu ziyaar yi ci yeneen site yi, jaraar yi, Xumaag, Tundu Moxsin, barab yi ñu ci mën a jaar yëpp daañu leen ko digtal incha allahu taala. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Gars yi tamit ay borom possible lañ de.
Waaw, ay jàmbaar.
Ay 3 jours ngay lekk ay baxal ak i sombi.
Ay jàmbaar lañ de. Yombul de.
Nekk mais actuellement.
Mën naa am jamono ay nit la woon.
Comment moom xam naa ne su ma dematee diwaan, dinaa fexe sëñ Cheikh Fall Ndiaye bi ne xale sëñ Mapaate, dinaa fexe moom du ñàkk am ci mag ñi ñoo xamante ne nii sëñ Mapaate dénk na la, ndax sëñ Mapaate.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ne nii ñoo ñuy seetaan ci suñu seen télévision Nourou Darayni TV. Ginnaaw bi ñu leen ñëwalee fii ci Mauritanie, doon leen defal ay gëstu yu ama am solo, rawatina visite yi nga xamante ne amoon nañ ko ci barab boobu di Sarsara, rawatina ci jumaay Seexul Xadim ji nga xamante ne moom lañ koy tabaxal foofu. Foofu nag doon ay diggante yoo xamante ne fenn fu ci nekk jaar nañ fa, mooy jumaay Serigne Touba ji ñu koy tabaxal ak këram gi ak fa nga xamante ne moom moo di teen bi ak béréb bi nga xamante ne foofu la ko Yonent bi alayhi salaam fekkoon jox ko wirdu almaqus. Ñu jógee foofu nag daal di ñëwaat fi nga xamante ne nii moom moo di Matamulana, jógewaat Matamulana ci bëccëg bi ñëw fii nga xamante ne moom moo di Jaraar yi. Jaraar yi rek bokk ci barab yi nga xamante ne nii sëriñ bi bi mu nekkee fii ci gànnaar ñëwoon na fi, amoon fi ab tukkib nemmeeku ci kilifa goo xamante ne nii nee nañ sax fekkantewul ak sëriñ bi fii nii ci jamono, ndax fekk na ko mu génn àdduna, waaye sëriñ bi amoon xemmemteef ci moom tax mu ñëw fii nii ziyaare si ko. Loolu tax ñun tamit ñu topp jéego yooyu ba agsi fii nii ñëw ziyaare si ko. Kon su ko defee rek dañu leen di bàyyi ak Cheikh Mouhamadoul Bassir mu indil ñu ay leeral ci béréb bi nga xamante ne moo di Jaraar yi ak histoire am ci ni nga xamante ne nii noonu la ko nit ñi jàngale wala noonu la ko téere yi jàngalee ci ak ñëwug Sëriñ Touba fii ci Jaraar yi ak kim fi seet si woon kooku mooy kan.
Jërëjëf, alhamdulilah sëñ Bàcc. Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul, ittewoo gi Yàlla ak bëgg gi Yàlla ak xam gi Yàlla, lu jiitu muy dem géej, noonu ko Irwaaw ni dem waxee, dem na Waalo Barak, wër fu bari ci réew mi, dem Saalum bu ñëw Gànnaar di seeti boroom xam-xam yi ak boroom cër yi.
Ña cay dund ak ña ca faatu ba nekk seen xabru, mu dem ci seen xabru sax am fa ay lijaasa yu baree bari. Loolu tax bi mu nekkee fii ci ardu saalihin, li tax Jaraar yi sax naar yi gën koo joxaat gëdd, gën a jëm ci seen kilifa goog di Mouhamadou Xayri. Sëñ Tuubaa daa wax benn bayit boo xam ni moom la ci jublu, tax ñoom ñu gënoon joxaat importance barab bi. Dugg nañ ci biir armeer yi visité. Li mu waxee ni xat jaa ani suuli bi takraar la si ama inda birul xayri Jaraar, ne may sama borom kat mi ngi dottiku di dem ak ñëwaat, ñëw ak ñëwaat, di def takraar bu baree bari, waaye rawatina nag fële ca Jaraar birul xayri boobu nag muy teeni yiw. Teeni yiw yooyu wax nañ ni sëñ bi mu ngi ci jublu kilifa googu, waaye du jëmmi teen boo xam dañ fay rot am ndox ak yu mel noonu, waaye jëmm jooju daal toll na ci Yàlla foo xam ne moom ab teen la boo xam ne ñëpp mën nañoo rot ci moom. Kon loolu tax na ñun ñu topp jeexit yooyu ñëw fii ziyaare kilifa googu, ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci biir armeer yi. Loolu moo doon sabab bi gëstu barab yi. Noonu rek lañ ko fas yéene toppoo barab boo xam ni itte may nañu ko, daañu def itte ba dem gëstu topp histoire boobu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci ziyaare bi ñu ànd ak yéen, sëñ Idrissa Ndaw, sëriñ Massamba Gningue, sëriñ Alioune Tine, nga xam ne ñoom ñoo ñu gunge ci yoon wi, waaye nag di ay kàngam, di ay keno ci liggéeyu Sarsara, kuréel Sarsara yaatal liggéey Cheikhul Khadim, ak Serigne Bamba Ahmadou Bamba Diagne, Nourou Darayni TV di ñu gunge ci wàllu communication bi bu baax a baax. Kon mbokk yi, nii rek lañ ko fas yéene incha allah bépp barab boo xam ni xam naa dajal yëpp moom du yomb, ndax tukki bi Sëñ Tuubaa moom lu spécial la ci tukki, ndax fi mu jaar fépp jaar fa yombul, waaye fuñ ci mën rek ñu dem topp jeexit jooju. Waaw, te it luñ ci mën a mandargaal daañ ko mandargaal ba ëllëg ñëy ñëwi ëllëg xam ni fii mooy barab yi.
Jërëjëf. Kon mbokk yi ñuy topp di ñu seetaan ci suñu seen télévision Nourou Darayni TV, loolu lañ leen indiloon fii nii ci Jaraar yi, ba ñu àgg ci beneen barab ak jàmm incha allahu taala. Jërë ngeen jëf.
Pourtant photo bi sur boo ko njëkkee xam na laa tegoon.
Waaw.
Dama yaakaar ne dafa am ku lay tooñ montage sa photo bi ak keneen moo tax nga publier ko.
Jour may gis.
Bi fay dem boobu karaw gu ñuul la am, mu mag, xam naa ay 30 nangam. Mais Yàlla ko ubbi nag, xam naa ne moom ah ba wuti ko xam mi ngi Nouakchott. Cheikh mi ngi Nouakchott.
Ah, xaw ma fu mu nekk de, waaye pour nga gis ko de problème bu mag la.
Xam nga ko, man mun naa ko gis, mais mënu ma gis.
Man wax ma ne yow mën loo ko gis de.
Ñee ko te gis la wax.